Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Benn membre bu bokkoon si Pastef, moom nag moo muy mujj ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne nag defoon na exil fële sa Gambie. Xibaar bu ne mel nag, kii di Guy Marius Sagna moo ko daal di fësal sax, di wax que ne nag jot nan kooram, moom mi nga xam ne nag moo di Laxsaan Jaw fële sa Gambie, ginnaaw ba nga xamee ne nag dafa defoon li nga xam ne nag moo di exil. Mu nekk nag mbir mu doy waar, ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana firdaws yi. Moom Guy Marius Sagna sax nag moo nga koy jaal ay mbokkam, di leen wax que ne nag mu ngi leen di mastawu bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko, moom mii nga xam ne nag moo di Laxsaan Jaw, bokkoon si Pastef, ginnaaw bi nga xamee ne nag dafa defoon li nga xam ne nag moo di exilé mois de août 2023 fële sa Gambie. Ma nga fa ñàkk bakkanam tamit si benn place bu ñuy wax Dàkku. Moom Laxsaan Jaw nag wuy na boromam, ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjanay firdaws. Noonu comme ni ngeen ko gisee, maître Moussa Diop may nañ ko bàyyik négganiku bu ànd ak contrôle judiciaire. Di xibaar bu bàyyeekoo si maître Moussa Sarr, moom mi nga xam ne nag moo nekk avocat bi. Dafa yëkkati woon nag ay kàddu jëmale ko si Aly Ngouille Ndiaye, jàpp ne nag ay tuuma la, maanaam diffamation moo taxoon nag moom mii ñu téewoon ko. Waaye nag xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko sukkandee ko si maître Moussa Sarr, nekk ab avocat am, nee na nag bàyyi nañ ko jamono bii nag am na li nga xam ne nag moo di bàyyi ko négandiku, moom mi nga xam ne nag moo di maître Moussa Diop. Si fàttali nag, moom kàddu yoo xam ne daal yëkkati woon na ko, daal di koy jëmale si ki nga xam ne nag moo di Aly Ngouille Ndiaye. Ñu jàppoon ne nag loolu diffamation la, maanaam waxal nit ki loo xam ne daal amul, taxoon ñu yóbbu ko nag si yoon ba jàppoon ko tëj ko. Jamono bii nag daal di nañ koy bàyyi mu am li nga xam ne nag moo di bàyyi négandiku, mooy liberté provisoire. Loi amnistie bi nag nga xam ne nag war nañ ko voté suba si mercredi bi. Loi amnistie bi suba àllarba le 6 mars la ñu koy voté, ngir ñu fàtte maanaam instruction yi nga xam ne nag extraction criminelle ak correctionnelle yi fi nga xam ne nag amoon na fi, mbiri manifestation yi ak mbiri politique diggante le 1er février 2021 ba le 25 février 2024. Kon daal bu ñu sukkandikoo si xibaar yi daal, mooy que ne suba daal loi bi dina jàll, te bu jàllee nag lépp li nga xam ne xewoon na fi diggante 1er février 2021 ba 25 février 2024 lépp dafay naax saay. Muy nag li nga xam ne nag moo fi xewoon, muy ay manifestation ak xew-xew yi nga xam ne amoon na fi si wàllum politique, lépp daal dafay naax saay bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne nag daal dinañ koy jot. Moo ngi noonu. Leneen li nga xam ne tamit daal dinay am si mbiru moomee nga xam ne nag moo di loi bi ñu war a voté suba, am na lu si bees, mooy que ne nag ki nga xam ne nag moo di Birame Souleye Diop, moom nag bokk si Pastef, mën nañ ne bokk si député ex Pastef yi, moom nag li mu wax leer na, mooy que ne loi bi nag dina ko voté incha Allah bu demee fële sa Assemblée nationale. Président Ousmane Sonko moom ngeen di seen noonu. Xibaar yu nga xam ne nag daal dinañ koy jot mooy am na li nga xam ne nag moo di 312 turandoo ak cinq yu jigéen.